Amul benn président américain boo xam ne, sauf ñi nga xam ne temps wu guerre yi am na ñu ñu joxoon ñetti mandat, waaye amul benn président américain boo xam ne mun nga def lu ëpp 8 at. Te seen 8 at yooyu dañ ciy def bilan. Même Donald Trump mi jóge ci présidence, ñëpp d'accord nit ñi bilan économique am na ko. Peut-être feneen la laaj, mais bilan économique bu baax la amoon. Su dul woon Covid bi ak yenn incident yu amoon ci wàllu race ak yu demee noonu, peut-être que dina doon jàllaat. Ci 4 at la liggéey bilan économique. Yow ñu jox la 9 at, amoo bilan. Nga ñëw taxaw ba ñu gësëm la, gësëm la ba nga jaxasoo. Ndax it bu ñu amuloon benn taxawaay bi, tey jii moom dootul doon président. Su ñu amuloon benn taxawaay bi, ñaar moo mun a am, soit ñett bokk, soit deret gu bëri dina tuuru, wala armée dina jël réew mi, wala moom ñaar yooyu moo mun a am. Deret gu bëri dina tuuru, waaye moom mu toog. Te boobu mooy hypothèse boo xam ne armée ak ñi gendarmerie ñëpp dañuy continuer, dañ koy jàppale ak lu munti am. Waaye ñun armée républicaine la ñu am, gendarmerie républicaine la ñu am. Am na fu mbir di toll, kenn du leen massacrer loo seen population, duñ ko def. Ñaareel bi mooy moom mu jóge fi, te jege woon nañu trop loolu. Buñ ci yokkoon tuuti rek mu jóge fi. Mun nañu nag léegi di xoggaliku, di jël ay milliards naan ñi ngi def ay meeting, waaye ñi ngi woon ñoom ñëpp dem suulu fi ñu suulu bi affaire bi jaxasoo ba jaxasoo. Kon soo toogee ba ñu gësam la, ngay doog a génn jàkkaarloog Sénégalais, naan leen, surtout ndaw ñi, naan leen naa def 450 milliards rek, naa leen jox ay emploi. Emploi sax état du ko créer ci ay milliards. Loolu ñàkk gis-gis weesuwul loolu. Emploi, da ngay créer les conditions économiques pour que secteur privé bi prioritairement mun a jël emploi. Tey la ñu commencé annoncé 3000 recrutements ci police. Xam naa pour comme duma gi métti woon na pour foog ni mun nañu ëllëg su askan wi jógee mën nañ leen faagaagal. 3000 recrutements ci gendarmerie, loolu laa ci dégg gum de ci emploi yi, ci ay volontaire boole ci. La ca des nee nañ dañuy jël ay xale ñu dem reboiser. Bu ñu reboiser ba pare, lan la ñuy defi? Donc loolu naxe mbaay la. Ku ñu jox réew 8 at defoo fi dara lu baax, ba suñ la gësamuloon doo fi toog ne 450 milliards. Su desee lu dul 3 at wala 2 at ak genn wàll sax, parce que ñëpp xam nañu at bu mujjee at préélectoral la. Te li may wax Sénégal yi, Macky Sall mënatul def résultat, mënul def résultat. Yàgg naa ko wax ci, dellu leen ci samay vidéo depuis 2014 bi ñu génnee seen plan Sénégal émergent laa ne kii du mës a def résultat parce que plan bi baaxul. Te dama ko argumenté, teg ko ci yoon. Sénégalais yi suivre nañ ko. Li tax Sénégalais yi attaché wu ci ñun, xam nga ni du dañoo yàgg seet suñu discours, xool li ñuy waxanteeg ñoom, di dox di ci teg seen bët nag. Defe naa gone yi demoon nañ ba génne Sonko waxoon na ko, lu ñu leen mos a wax nag génn na, feeñ na. Kon su ma leen nee 3 at yi Macky Sall mënul def Sénégal lu tax ndaw ñi am liggéey, wala ndóol gi wàññeeku, wala nit ñi faju bu baax, wala dañ war nañ màggam, mënu ko. Amul moyens yi, amul gis-gis bi, amul compétence bi, amul équipe yi. Kon li fi des, li ma wax keroog mooy nañ ko gunge, parce que ñun ay démocrate lañu. Réew coup d'état baaxu fa, réew mandat bi ñu dagg ko baaxul ci réew. Ak président bi nu mu yées yées yées, nañ ko gunge rek. Waaye ci kaw gunge boobu nag, joxuñu ko carte blanche muy def lu ko neex de. Gunge gi dafa am fu mu yem. Moo tax defe naa am na message bu fort bu ko Sénégalais yi yónnee. Benn mooy ñaari ligne rouge lañ la tracé fi mu toll nii. Bu ci njëkk mooy waxu troisième mandat, bëggatuñ ko dégg mu jógee sa gémmiñ. Am na benn waaye bu ma benn sëriñ bu ma doon waxtaanal, mu ne ma Macky Sall buy compter léegi sax, bu nee 1 2 danaan 2 4, waaye waxatu 3 moom bokkatul ci compter. Ñaareel bi mooy adversaire politique yi nga bëgg a faagaagal, te bi ci jiitu di Ousmane Sonko, ñun Sénégalais yi duñ ko nangu. Su loolu weesoo, dinañ la encadrer ba nga egg ci sa cappaandaw mandat, ñu organiser élection bu set wicc, ki Sénégalais yi tànn ci seen coobare bopp, ñu ne kii la, kooku ñëw nag def mëninam moom ba ñu gis lan lay jur ci résultat. Donc promesse yi, Sénégal yëpp a ci yeewu. Waaye nag nit ñi sonn nañ sonn boo xam ne bés bu ñu génnee fii di séddale xaalis, nit ñi dañ dem jëli parce que dañoo sonn. Waaye xam nañ ni Macky Sall mënul doon seen solution.
La ca des nag mooy bi mbir mi weesoo, ñoom ñëpp gis nañ leen. Xam nga bi mu tàng ba tàng, ñoom dañoo làqati ji woon. Man am na ku ma ne sax am na ay kilifa yu mag a mag yu ko woon ne ko waaw, neel Sonko waa bu mu ñu fàtte, bu mu ñu kii, ñun daal mosuñu ko attaqué, amuñu benn problème ak moom ndangam ne, parce que ñoom ñëpp gëmoon nañ ni mbir mi jeex na. Ñoom ñëpp dañoo demoon suuru. Dégg naa sax am na ñu ci génnoon réew mi, ñiy dagg ay billets, ñiy dem ci ay hôtel Salé.